Théâtre bi nag ñoo ngi koy wax Le Jeu du trône. Jeu du trône nag, tur bi français la. Lan la tekki ci wolof? Ci wolof moo ngi tokki xëccoo nguur. Xëccoo nguur. Waaw, lu mu demee woon, dafa amoon ñeenti village, village boo xam ne bokkuñu xeet. Ñeenti dëkk la woon yoo xam ne bokkuñu xeet. Ñii ay Targaryen lañ. Targaryen yi mooy ñi nga xam ne ñoom foo leen fekk seen karaw yi day weex tal, maanaam seen karaw yi day weex tal. Am na aussi les Stark. Stark ñoom ñoo nekk xeet boo xam ne yëre yu xonq rek la ñuy sol, te ñoom ay rastaman lañ. Waaw, am na aussi les Baratheon. Baratheon mooy ñi nga xam ne ay yëre yu bleu kese la ñuy sol, te ñoom seen benn bët bi dafa am problème. Xale bu juddu bees, sa benn bët bi day am problème. Am na aussi les Lannister. Lannister nekkoon na ñoo xam ne dañoo amoon doole, waaye ñoom seen ndel yi, maanaam seen bopp yi du am karaw, ay ndel kese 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 la ñuy am. Ñeenti xeet yi nag dañoo nekkoon ci benn dëkk. Kenn ku nekk yor nga sa dëkk, yor nga sa culture, yor sa aada, yor sa cosaan. Kenn du déranger kenn. Amoon na jàmm, amoon na salaam. Waaye lan moo taxoon jàmm amoon ak salaam amoon? Dafa amoon benn buur bu ñu faloon, bu ñuy wax buuru président bi. Buuru président bi nag, kooku moo nekkoon Sambène Targaryen. Sambène Targaryen moom Targaryen la, ndax karaw gi dafa weex tàll. Sambène Targaryen moom moo toog ci buuru président bi, te buuru président bi moom mooy diriger quatre villages yi. Pour lan? Pour jàmm am, coow bu mu am, xuloo bu mu am, werante bu mu am. Sambène nag, bi mu toogee ci trône bi ñu koy wax trône de fer, bi mu toogee foofu, jàmm amoon na, salaam amoon na, ba kenn jéemut créer ay guerre, kenn jéemut créer ay complot. Waaye lan moo xew? Sambène bi mu génnee àdduna, génn àdduna boo xam ne ba léegi ni ñi ko rey ci quatre villages yi kenn la ci ñeenti buur yi nii nii, kenn moo ko ci rey. Sambène bi mu génnee àdduna, ci la coow am, xuloo am, ay gaarwaale am. Loolu nag lan moo tax? Ndax dëkk bu nekk commencé xëccal say doom naan sama doom moom moo mérité wu toog ci trône bi, sama jabar, samay mbokk, nangam nangam. Kenn ku nekk di xëccoo loolu noonu. Si noonu ay guerre di am, ay complot di am, ay reyante, ay piégelante di am. Mu nekk loo xam ne mujj gi sax day dem ba ci kanam, kenn du comprendre kenn moo mérité wu dëgg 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 toog ci trône bii ñi ngi wax ne trône de fer la. Loolu nag moom la ñu gis ci histoire bii nii. Épisode bi passé dafa amoon benn problème bu garaaw a garaaw bu amoon entre les Stark et les Lannister. Lan moo xewoon? Lannister yi dañoo amoon benn doom bu jigéen bu ñuy wax Awa. Awa nekkoon xale bu jigéen bu baax, yaru lool, amul woon benn problème. Awa nag yoroon na benn xarit boo xam ne doomu ndeyam la woon, mais kooku Starkien la woon, maanaam xarit bi mu ngi nekkoon chez les Stark. Benn bis nag Awa dafa jël décision ne day seeti xaritam bi, day seeti ak xaritam bi nga xam ne Stark la nekk. Ci noonu Awa bi mu xëyee suba teel war fasu baayam bi dem seeti xaritam boo xam ne mi ngi nekk chez les Stark. Waaye Awa jour bi mu dem moo baaxul, ndax jour boobu mu dem chez les Stark, Stark yi dañoo am benn cosaan boo xam ne chaque année bépp jigéen boo xam ne mat nga pour sëy, dañ lay maye par la force, ka nga bëgg ka nga bañ, da ngay sëy par la force. Mu amoon nag benn jigéen bu ñu mayoon benn paa. Jigéen bi nag bëggul woon paa bi sëy ak moom. Lu mu def, dafa dem jënd benn poison, jël poison bi def ko ci butéel bi nga xam ne foofu lay paa bi di naan. Léegi nag bi mu ko defee foofu noonu, paa bi daal di dee. Paa bi mu dee, Stark yi ñoom kenn xamul kan moo rey paa bi, kenn xamul kan moo rey paa bi. Ñuy wër ci dëkk bi, ku rey paa bi, ku rey paa bi, mais gisuñu ko. Léegi nag comme ni koy Olof Njaay di waxee naan kër lu fa masul réer bu fa réeree xolal gan yi, xam nga loolu Olof Njaay da ko doon wax. Stark yi nag loolu lañ def, nee nañ comme lii nii mosu fay am, comme rey nit fii nii te kenn xamu ko mosu fay am, te lii tombé na ak Awa jógee chez les Lannister ñëw seen dëkk, donc lii du kenn ku dut gan yi la. Yeneen gis ñu ne lii du kenn ku dut gan yi la. Ci noonu ci lañ accusé Awa ne ko yow kon yow yaa rey paa bi, ndax da ngaa jógee seen dëkk ñëw fii pour rey ko, alors que Awa dafa ñëwoon uniquement pour seeti xaritam bi nekk chez les Stark. Ci noonu Awa dañ ko mujj rey. Waaw, ndax Stark yi ñoom foofu seen dëkk ku fa rey nit dañ lay rey, ku fa rey nit dañ lay rey, amul négociation. Bi ñu reyee Awa nag, jël corps bi, maanaam yaram bi, def ko ci benn fas, envoyé ko Lannister yi. Lannister yi bi ñu gisee corps bi mu nekk corps Awa bi nga xam ne dañoo dagg bopp bi, dañ koo rendi. Ndeysaan, Lannister yi am benn mbañal goo xam ne ba léegi mënoo comprendre. Ñoom fi mu nekk nii yàkkamti nañ Stark yi def benn toq erreur, ñu attaqué leen ak xeex, rey leen, fayeku leen. Waaye est-ce que Stark yi ñoom tamit def nañ bay def erreur pour Lannister yi mën a fayeku? Loolu tamit da nga ko gis.
La guerre des singes ci wolof moo ngi tekk xeexu golo yi. Xeexu golo yi nag benn guerre la woon ci guerre bi amoon ci entre les quatre villages yi nii. Mais xeex bi dafa métti woon métti goo xam ne, métti woon métti goo xam ne mar di tali daal. Ci lañ ko tuddee nag la guerre des singes. Il y a des énormes guerres yoo xam ne moo ngi fi, mais bii mooy première guerre bu déclenché woon ci entre les villages yi. Kan ak kan la woon? Guerre des singes bi lii moo ko waraloon. Xam nga Lannister yi déjà ñoom ci naqar lañ jógee, ndax seen doom rey nañ ko te mënuñ ci dara, ndax Stark yi loolu seen tradition la, ku rey dañ lay rey, te ñoom dañ ko respecté. Dëkk bu nekk sa tradition, sa morom doo koy respecté. Waaye Lannister yi bu ñu jógee ci Targa, bu ñu jógee ci Stark yi am toxu problème avec les Stark, dañoo amaat ngandum problème entre les Baratheons. Lan moo xew? Ndax chez les Baratheons, maanaam ñi nga xam ne seen bët yi dafa gumba te ñoom yëre bu la sa la ñu sol, amoon na benn dëkk boo xam ne dëkk sacré la, dëkk boo xam ne seen yàlla yi lañ fa def. Waaye dëkk bi nee na moom foofu noonu jigéen du fa dugg, foofu jigéen du fa teg tànkam, foofu góor ñi kese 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 ñoo fay dugg, mais jigéen du fa teg tànkam. Comprendre ngeen? Léegi nag mu amoon ñaari góor ak jigéen ñu doon bëggante. Waaw, góor ak jigéen ñu doon bëggante. Jigéen bi nag moo ngi dëkk chez les Lannister, benn xale bu jigéen la boo xam ne chez les Lannister la dëkkoon. Léegi nag xale bu góor bi nga xam ne nag moom la xale bu jigéen bi bëgganteel, xale bu góor bi moo ngi dëkk chez les Baratheons. Ñoom ñaar dañu doon bëggante te loolu amul woon benn problème, ndax village yi déggoo woon nañ, jàmm amoon na, salaam amoon na, ndax Sambeen mooy dox loolu. Waaye ñaari xale yi bu ñu bëggante bëggante bëggante, mbëggeel, xam nga mbëggeel dafa neex tamit nag, ñu bëggante, mais mbëggeel gi dafa ëpp doole. Benn guddi ay booru minuit guddi guddi dañoo toog, xale bu góor bi daal di dem chez les Lannister pour seeti xale bu jigéen bi. Bi ñu waxtaanee waxtaan waxtaan ay xaaji guddi, léegi xale bu góor bi invité xale bu jigéen bi seen dëkk. Léegi xale bu góor bi moom moo invité xale bu jigéen bi seen dëkk ci guddi gi de. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di koy topp, ñu yegg si fas. Léegi xale bu góor bi yóbbu xale bu jigéen bi seen dëkk, ñuy foo di waxtaan yooyu noonu. Ci noonu ne ngeen ñoom fu ñu toogoon doon waxtaan ak dëkk bi nga xam ne dañoo interdit ne jigéen dafa dugg sorewulu. Léegi nag ñu toog ba ci kanam, ñoom ñaar ñuy def cache-cache. Xam ngeen cache-cache mooy jeu boobu nga xam ne da ngay làqatu, après damay gëmm samay bët nga dem làqatu, après ma dindi samay bët di la wër, bu ma la gisee après nga xam ne gañe naa la. Ñoom ñaar loolu la ñu doon joué. Léegi nag jigéen bi moom moo gëmmoon bët yi, xale bu góor bi dem làqatu ji. Comprendre ngeen? Léegi jigéen bi bi mu gëmmee bët yi pour xale bu góor bi dem làqatu ji, xale bu góor bi dem làqatu ginnaaw garab bi, benn ginnaaw garab la xale bu góor bi dem làqatu. Léegi bu xale bu jigéen bi ximilee koy bëtam yi pour wër xale bu góor bi, gëlëm fa daal dugg nag fi nga xam ne dañoo interdire que ni jigéen dafa dugg. Fa la duggoon nag doon wër nag xale bu góor bi nag. Bi mu ko wëree wër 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 gisu ko, après mu génnaat foofu noonu gis xale bu góor bi moo ngi laqatu ci ginnaaw guy gi. Ci noonu mu daal di koy jàpp, ñu continuer di foo yooyu noonu. Waaye lan moo xew? Biñ toogee pendant ay 2 minutes, 2 minutes rek, dëkk bi commencé tàkk. Dëkk bi commencé tàkk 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 bu métti métti métti, te safara bi kenn xamul fan la jógee. Ci noonu Baratheons ñoom dañoo yéexoon a yëg ne dëkk bi moo ko doon tàkk. Ñu xale jigéen yu baari ci lañ jaaree génn àdduna, xale yu bëri ci lañ jaaree dee, seen fas yi, seen gétt yi yëpp dee. Lakk bi dafa métti bay bëgg a dee. Ci noonu Baratheons bi ñu yëgee lakk bi, ñu yeewu jën seen loxo yi commencé yuuxu, jigéen ñi di daw, góor ñi di daw, rab yi di daw, jur gi, jur yi nga xam ne fu mu nekk ñoom lañ yaakaar pour dund yëpp di daw. Lakk-lakk bi nangul fay, te xamuñ lakk-lakk bi lan moo koy fay. Gaa yi di root di xëpp, di root di xëpp, góor ñi di root di xëpp. Ci noonu kut ko kut buur bi nga xam ne moom moo nekk, moom mooy gérer les Baratheons, daal di woo Sambeen, woo les Stark pour ñu dimbali leen ñu fay fa safara bi. Stark yi daal di envoyé seen garde, Targaryen tamit envoyé seen garde, Lannister aussi envoyé seen garde pour ñëw ñu fay lii nii. Mi ñu fay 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 ba sonn, safara bi nangul arrêté. Safara bi duré na 2 jours mu ngi lakk. Ci noonu nag Baratheons yi am benn faiblesse boo xam ne ndax lakk nañ leen gauche, lakk la leen droite, seen jur yu bëri dee, seen jàmbaar yu bëri daal dafay génn àdduna. Mais ba léegi ñoom xamuñu lan moo waral tàkk-tàkk bi. Léegi nag buñ nekkee di def ay recherche ba di recherche, fekkente woon ne xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi amoon na benn garde bu leen gis, amoon na benn garde Bu leen gis moom moo dem nag ci buuru Baratheon bi ne ko keroog ci guddi avant safara bi doon commencé, gisoon naa fi doomu diw ñëwoon na fii nii, te kooku noonu c'est les Lannister la nekkoon. Léegi nag buur bi nag il a mal interprété, maanaam ni mu ko gisee baaxul. Mu ne kon lii nii guerre bu guerre silencieuse la, maanaam guerre boo xam ne dañ koy attaqué te borom du yëg. Donc buuru Lannister bi dafa envoyé xale bu jigéen bi pour mu dugg ci lieu bi pour rien que rek suñ dëkk bi mën a yàqu. Donc loolu moo tax mu def plan bii nii, waaye dina xam ne man la koy jëflanteel. Li la buur bi wax. Buur bi nag mën nag ala kulli aali dina fayeeku, ndax lii mu ko def nii métti na ko ba ci kanamu Yàlla, waaye tey dina fayeeku. Te nag gis nga guerre bi mu ko def nii bu raw bu raw bu raw mel ni la moom la koy def. Léegi nag buur bi mi préparé nag guerre nag ci noonu moment boobu noonu mënul déclencher guerre ndax dafa feebloor. Léegi nag mu wax armée ne leen lépp lu ñu mën dajale ci flèche, lépp lu ñu mën dajale ci jaasi, lépp lu ñu mën dajale ci xeer, ci xeex, nañ ko dajale, ndax day bàyyi ba ay xaaji guddi ba ñëpp di nelaw mu dem attaquer Lannister yi, ndax nen day fayee ko. Te moom dafa def erreur, dafa war na woo Sembène waxtaan ak moom, comme que Sembène moom lañ fi teg pour mu gérer affaire yooyu noonu, mais defu ko, dafa jël décision fayakul boppam. Léegi nag fan lay buur bii, buuru Baratheon bii du mujjee ak buur Lannister bi? Loolu la ñu gis épisode bii di ñëw. Est-ce que guerre dina am? Est-ce que Lannister yi ñoom déjà préparé wuñ guerre ñoom tamit di xaar daal? Yéen a ma gën a xam daal. Asalaamaaleykum sama gars yi, ñëw leen ci 5 minutes benn épisode de Jeu du Trône, maanaam JDT. Bu fekkente ne xamoo lan mooy série bii nii Jeu du Trône, maa ngi lay ñaan nga dem ci épisode suivant yi nga seetaan ko, comme ça di nga comprendre lan moo ko waral. Épisode bi passé nii nii dafa am ngandum problème bu amoon entre les Lannister, mooy ñi nga xam ne mooy borom ndeli te amuñu karaw, ak les Baratheon, mooy ñi nga xam ne seen yëre yi dañoo bleu. Lu ko waraloon? Ndax chez les Baratheon, maanaam borom yëre yi bleu yi, dafa am benn dëkk boo xam ne foofu noonu jigéen du fa dugg, maanaam bépp jigéen waru faa dugg. Ñoom nag respecté woon nañ ko, te bépp dëkk ba fa nekkoon, Lannister yi, Stark yi, Baratheon yi ak les Targaryen yi, ñëpp ko respecté woon. Ñëpp xamoon nañ ne que ni Baratheon yi am na dëkk boo xam ne jigéen du fa dugg, te ñoom respecté woon nañ ko. Waaye dafa amoon benn erreur bu fa amoon, maanaam amoon na ñaari xale yu doon bëggante. Jigéen bi moo ngi dëkk chez les Lannister, góor gi moo ngi dëkk chez les Baratheon. Léegi nag jigéen bi dafa jóge dëkkam ay booru guddi, ay xaaji guddi, dafa jóge dëkkam, maanaam chez les Lannister, ñëw seeti ku muy bëgganteel chez les Baratheon. Ñoom ñaar nag bi ñuy foo ba xale bu jigéen bi daal di dugg nag ci lieu bi nga xam ne dañoo interdit que ne jigéen dafa dugg. Xale bu jigéen bi bi mu duggee ci lieu boobu noonu, ci place boobu noonu, après ba mu génnee, dañoo toog ab diir tuuti diir rek, dëkk bi commencé tàkk, maanaam chez les Baratheon seen dëkk bi commencé tàkk. Tàkk-tàkk bi nag dafa métti woon, gars yi nag defoon nañ tout pour fay ko, mais tàkk bi neexutoon fay, ndax da nga ci sotti ndox safara bi du yokku, ndax seen yàlla yi dañoo meroon. Ci noonu nag safara bi bi mu yéexee fay, Baratheon ñàkkoon nañ xaalis bu bari, ñàkkoon nañ ay kër, ñàkkoon nañ ay jur, ñàkkoon nañ ay gardien. Waaw, mu métti woon lool. Léegi nag buur bi nga xam ne moo fa dëkk, maanaam buuru Baratheon bi nga xam ne benn mer na, saddit na ba pare nag ñàkk na xel, moom tamit nag au lieu mu woo Sembène expliquer ko cas bi, ne ko nag vraiment tooñ am na, mais nee na moom buuru Lannister bi, maanaam buur bi nga xam ne mooy borom ndeli voilà, mu ne moom kooku da koo def guerre, maanaam kooku da ko def guerre silencieuse. Guerre silencieuse mooy la? Mooy guerre boo xam ne da ngay attaqué borom te borom du ko yëg. Nee na buuru Lannister bi moom moo envoyé xale bu jigéen bi pour mu ñëw yàq seen dëkk bi, te nee na loolu moom du ko ko baal, nee na loolu du ko ko baal te dina fayeku, te nee na dina fayeku. Léegi nag lu mu def, dafa dem gisante ak garde yi, teg leen pression, ne leen damaa bëgg yéen tamit nag ngeen préparer combat, bépp jaasi bi ngeen am, fetal, fas, génne leen ko, dañuy xeex ji. Ci noonu mu teg pression garde yi. Léegi nag ba mu tegee pression garde yi, garde yi nekk ci ay préparation de combat, mais combat ba ñuy préparé Lannister yi yëguñu ko, ndax Lannister yi ñoom ñëwoon, ñoom Lannister yi sax bi dëkk bi doon tàkk, ñoom ñëwoon nañ jàppale Baratheon yi, ñoom ñoo nañ jàpp Baratheon yi, parce que dañoo yaakaar ne woon rek affaire bi Ay nattu Yàlla la ak yooyu noonu. Ba pare Lannister yi boobu lañ ñibbi seen dëkk, nekk seen jàmm. Waaye guerre bi buuru Baratheon bi di préparé, Lannister yi yëguñu ko. Xam ngeen, yëguñu ko. Donc moom tamit buuru Baratheon bi, lu mu bëgg, dafa bëgg def guerre boo xam ne guerre silencieuse la. Dafa bëgg attaquer Lannister yi te kenn du yëg. Te xam ngeen loolu dina métti, ndax xeex moom nit bu la bettee rek da lay mën. Ci noonu nag jabaru buur bi, maanaam buuru Baratheon bi, mooy borom yére yi bleu yi, jabaram bi moom jàmm kese moo ko taxoon jóg. Femme bu nekkoon femme bu baax, femme bu référentiel, femme boo xam ne amul benn problème. Mu dem ci nijaay ji ne ko: "Nijaay, li nga bëgg def nii de jëmul kër, ndax xam nga ne guerre boo ko commencé fii nii, kenn du xamul kañ lay jeex, te nit ñi dañuy deeyati, jur yi di jeeyati, xiif ak mar dikkal ñu. Te nijaay, bul fàtte ni que ni dëmm yi léegi ñu commencé ñëw." Loolu entre parenthèse laa koy jox, mais ñoom am na benn genre xeet nit boo xam ne ñoom à chaque 300 ans, maanaam bu amee ñi 3 siècles, 300 ans, ñooñu dañuy ñëw ramasser lépp loo xam ne moo ci dëkk bi, que ce soit mu nekk ay jur, que ce soit mu nekk ay nit, ñooñu duñu ay nit. Loolu dama koy tëj actuellement nii ba ci kanam dinaa ko développé. Léegi jabar ji ne ko: "Dëmm yi ñoo ngi waaj ñëw, te ñun il faut ñu préparer pour mën a xeex ak ñoom. Donc bul fi créer guerre, ndax boo fi créer guerre, xeex bi mën na métti suñu diggante ñun ñii, ñun ñii suñu biir mu métti lool." Ci noonu buur bi ne ko: "Sama jabar, yow sama jabar nga, sama jabar nga, yamal ci sa place jabar. Sama kàddu lu mu wax moom mooy am." Xam nga rek buuru africain yi njëkk yi, ñoom seen kàddu bu xasee génn, c'est fini. Mu ne moom dina xeex par la force. Ci noonu jabar ji, pour bëgg jàmm ak salaam, lu mu def? Jabar ji dafa dem bind benn lettre, bind benn lettre, daal di wax benn garde ne ko: "Damaa bëgg lépp loo mën daw, nga daw dem joxal ma ko Sambène. Sambène liir ko, mu ñëw indi solution balaa lii, balaa problème bi di gën a dégradé wu." Gardien bi daal di takk fas bi, daw yóbbu lettre bi Sambène pour alerter ko ni waxoon ne ko jëkkëram mi ngi commencé guerre, mi ngi bëgg a créer guerre. Léegi nag ci noonu moment boobu noonu nag, garde yi ñoom préparé woon nañ lépp. Waaw, préparé nañ, takk nañ fas yi, jiital nañ xaj yi, dinañ def nañ lépp. Léegi nag buur bi nekkoon: "Léegi bu leen neexee ba ngeen départ commencé xeex bi." Ci noonu fas yi ak mbaam yi ak xaj yi ñëpp daw commencé guerre, jëmali fan? Jëmali dëkk bi nga xam ne mooy Sele Lannister. Te xam nga ne Lannister yi ñoom yëguñu guerre, tiinuñu guerre, ñu ngi ne pat nekk seen leneen, yéen a ma gën a xam. Léegi nag guerre bi nag guerre surprise lay nekk. Épisode bii ñëw dina leen wan épisode guerre bi. Sa xarit mooy sa noon, mooy sa meilleur noon nag. Te man sama dee gi may gis, xam naa ne sama xarit moo may rey. Nijaay, bul ma tiital, ndax sama baay bi mu nekkee buur, meilleur xaritam moo ko empoisonné ngir jël place am. Donc yow boo waxee lii, man dina ma bett lool. Nijaay, warulaa bett soxna. Yow xam nga ne ñetti buur yi ma jiite nii ñëpp kenn bëgguma ci. Lenn rek moo ma ci jaaxal, bi ma amulee doom bu góor te xujje mi Yàlla may ma jigéen la, mooy sama taaw. Waa nijaay, xujje moom xanaa mënu nekk reen. Xujje yar nga ko, jàngal nga ko lépp, te dragon yi léegi ñu màgg. Sama jabar, biñ may fal dañoo tegoon benn loi. Loi bi moo naan buur bi góor rek la man nekk, mais mënul nekk jigéen, ndax ñoom nee nañ jigéen du leen jiite. Te su ma génn àdduna fal xujje mii mu nekk reen, problème bu mag a mag a mag dina am. Waaye nag peut-être balaa booba dragon yi dinañ màgg.
Bi passé, buuru Baratheon bi dafa jël armée bi jëmali ko fan? Jëmali ko fee chez les Lannister. Pour lan? Pour xeex, pour fayeeku. Ci noonu nag, bu armée bi egtee ay guddi, ci lañ commencé guerre bi. Ñoom lan laka lañ def? Dañoo commencé di rey fas yi, di rey jur yi, taal àll bi, taal seen kër yi, taal ko complètement, tandis que Lannister yi ba léegi yëguñu dara. Buñ toogee dégg femmes yi di yuuxu, xale yi di yuuxu, ci noonu ci la Lannister yi jóg, ñu xam ne que ñoom dañ leen attaqué. Guerre bi nag daal di commencé nag. Waaye guerre bi daa métti woon, ndax Lannister yi dañ leen a rey gauche, rey leen droite, ndax dañ leen a bett, dañ leen a bett complètement, sincèrement dañ leen a bett. Léegi nag biñ xëyee suba teel, Lannister yi daal di am benn faiblesse, ndax seen jur yi, seen garde yi, seen femmes yi, ñu ci bëri dañ leen a rey, ñeneen ñi dañoo nekk ay prisonnières chez les Baratheons. Léegi nag buuru Lannister bi daal di jël fasam daw dem kër Sembène. Bi mu eggee foofu nag, daal di mer, mer complètement. Mu wax Sembène que ni démb buuru Baratheon bi da ko attaqué xeex, da ko attaqué xeex, te buuru Baratheon bi nekkul góor, ndax bu fekkonte ne góor la, bu fekkonte woon ne góor la, da koy attaqué bëccëg, wala soit ñoom ñaar ñu programme xeex bi, mais da ko attaqué guddi, te xam ne guddi ñun ñoom ñëpp dañuy nelaw. Nee na nag li mu ko def métti na ko lool. Léegi nag di laaj ndax Sembène, yow yëg nga xeex bi wala yëgoo ko woon? Sembène ne ko: "Dalal, dalal sama mbokk mi, dalal, ndax man li ngay wax yëguma ci dara." Ci noonu garde bi nga xam ne jabaru Baratheon bi moo ko yónni woon benn lettre pour mu jox ko Sembène, ci biir lettre bi, bi ko Sembène liiree, c'est le Sembène comprendre que ni buuru Baratheon bi dafa accuser buuru Lannister bi que ni moom moo yónni xale bu jigéen bi pour mu ñëw taal seen dëkk bi, alors que loolu amut. Léegi nag buuru Lannister bi ci la comprendre donc lan moo tax buuru Baratheon bi attaqué ko xeexu guddi. Donc xeex bi xeexu vengeance la, xeexu fayeeku la. Buuru Lannister bi nag wax Sembène ne ko moom yëgul relation, yëgul ndax sax xale bu jigéen bi bi mu fay dem. Moom nee na relation boobu noonu mosu koon a bëgg, mosu woon a bëgg loolu noonu ci xolam. Bu wax dëgg rek, mosu koon a bëgg, ndax moom lii la ci doon bañ. Waaye boo gisee mënul bañ, day bañ su bañee, comme que jàmm amoon na seen biir, mën nañu wax ni que ni buur Lannister dafa raciste, comme lu koy bete bete defee ni ñu naan géer, ñu naan tëgg. Loolu moo taxoon sax mu doon nëpp nëppal. Waaye nee na moom relation bi mosu koon a bëgg. Te nee na nag buuru Baratheon bi, même bu fekkente woon loolu noonu moom, même bu fekkente woon ne dëgg la sax, avant mu déclencher guerre war na maa bind lettre wala bu ñu wax ak yow, comme que yow lañ fi teg pour nga gérer jàmm ak salaam. Waaye nag dinaa fayeku, dinaa fayeku, ndax sama dëkk bi la mu ko def ñaano lool. Jàpp na nag samay xeet, damaa bëgg nag mu bàyyi leen le plus vite possible. Mu ne ko nag danañ jëflante ak moom. Sembène ne ko: "Wala da ngay dal, da ngay dal, ndax lii bu amee man sama devoir mooy indi leen toog ñu waxtaan." Sembène ne: "Léegi comme que problème ci yéen ñaar la, dinaa contacter buuru Stark bi, contacter buuru Baratheon bi, contacter la suba. Suba nañ daje ca penc ma, ñu toog waxtaan entre suñu biir. Bu fi kenn indi xeex, bu fi kenn déclencher guerre, maa leen ko ñaan, maa leen ñaan sama mbokk mi, déggal ma ci li ma la wax, may ma li ma la ñaan." Buur Lannister bi malgré meloon na, meroon na, mais amoon na xel. Léegi nag daal di war fasam départ. Ci noonu nag Sembène daal di envoyé lettre buuru Baratheon bi, envoyé lettre buuru Stark bi, envoyé lettre, envoyé encore lettre, comment dirais-je, buuru Lannister bi pour mu ñëw réunion bi. Waaye buuru Stark bi, bi mu jotee lettre bi, mu lire ko, mu xam ne que dafa am benn guerre bu amoon diggante entre les Baratheons et les Lannister. Moom tamit, comme que moom musul bëgg Sembène, musu koo bëgg, da ko yàggaa bañ, parce que moom nee na Sembène waru koo mën jiite, te nee na trône boobu Sembène toog, maanaam lalu buur boobu Sembène toog, moom gën ko koo mérité. Léegi nag lu mu bëgg a def, dafa bëgg a profité woo ci faiblesse su Lannister bi, jaxase encore entre Lannister yi ak Targaryen yi.
Nga xam ne actuellement nii bu leen jaxasee xeex amaat foofu noonu, forcément dee dina am côté Lannister, forcément dee dina am côté Targaryen yi. Bu ko defee moom tamit dina mën a fexe dajale armée bi bëgg armée bi gën a duuf, mu mën a attaquer xeex leen les Targaryens, parce que moom benn objectif la am: rey Targaryen bañ jeex tak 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 tak. Mais loolu mënu koo wax ci xolam, mënu koo wax actuellement nii. Donc épisode biir ñëw dana leen wan la grande rencontre.